Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Balaa ñoo ci kàddu yi ci turu góor gi, ñoo ngi nuyu di sant suñu mbokku taalibe, suñu mbokku pas-pas, Cheikh Youm bi jóge France. Ci turu góor gi ñoo ngi koy sant ci taxawaay yépp, moo xam ci daara ji la, moo xam ci parti bi la. Comme nag suñu kilifa moo ñu ko sant, balaa ñoo wax dara wax ko. Dafa am lu ma bëggoon a laajte, te ñi fi teew yépp laa koy laaj, di ko laaj ñi ñuy suivre, moo xam ci télé la, moo xam ci internet la, moo xam ci leneen. Lu fi desati? Lu fi desati? Si Malick, def nga lépp. Si Malick, doon nga ñépp. Si Malick, vous n'êtes pas l'enfant gâté du ciel. Si Malick, vous êtes l'héritier ultime de tous les temps. Si Malick, koo donnul Yàlla tegu ko loxo. Si Malick, yaay Moussa, ndax jàmbaar ak doole bu war a nekk ci góor Yàlla moom ci yow. Si Malick, yaay Aïssa, ndax mbaax ak oyof gu war a nekk ci moom moo ci yow. Si Malick, yaay Muhammad, ndax jikko bu gën ci nit dajale nga yépp ba pare ne toog ne tekk ak moom. Si Malick, yaay Ahmad, ndax ruuxu tariixa bi sëriñ bi yaa ko incarné. Sëriñ bi yaay Cheikh Omar Foutiyou, ndax lu jëm ci tactique, lu jëm ci stratégie, góor gi yaa ci raw. Góor gi yaay Cheikh El Hadji Malick, ndax lépp luy tey góor gi yaa ko dajale. Si Malick, yaay Xalifa Ababacar Sy, ndax nim la tegee loxo tegu ko kenn loxo. Si Malick, yaay Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ndax góor gi yaa ko taxaw ba ko kenn taxawul, yaa taxaw ci wetam ba gisul kenn. Sëriñ bi yaay ñépp. Góor gi jamono tënku la, temps tënku la, espace tënku la, nga dajale li nga dajale lépp ci ay maqaamaat ba pare góor gi ak sa modestie légendaire. Góor gi yaay ñépp, góor gi yaa mën ñépp. Góor gi Yàlla la Yàlla wàll ci ki nga doon. Góor gi, vous n'êtes pas constant, vous êtes permanent. Ndax loo xas ba teg, loo xas ba dëggu ci, kenn mënul fexe ba nga génn ci, te incha allahu ak lu mu mënti doon dinga ci am ndam si. Kon nag ma laajaat leen lu fi des. Kon nag si Malick, li ñuy ñaan Yàlla Yàlla na buñ la rëcc, Yàlla bu ñu réeroog yow, Yàlla bu ñu wàcc yoon boo ñu tracé. Si Malick, Yàlla na bu fekkee suñu bakkee yeeg suñu deree ci mooy tax sa ndam di am, te am nga ko ba pare, Yàlla na bu fi kenn des. Si Malick nag nga jéggal ma, tey tukkuleer laa te gor piir nga. Bu la nit ñi fàtte, ñun fàttewuñu la. Bu la nit ñi xamul, ñun xam nañ la, wala boog am na lu ñu xam ci yow, ndax vous êtes l'athlète spirituel le plus extraordinaire de l'histoire. Kon nag Si Malick, na xelu ñëpp dal. Bu fekkee Yàlla ñaq ak yitte lay fay, te gëm nañ ni loolu lay fay, góor gi ci kanamu Yàlla, vous êtes le plus riche qui existe. Kon nag lenn rekk a fi des: jaaraama góor gi, jaaraama Serigne Moustapha. Maa ngi ñaan képp koo xam ne yëg nga ci sa bopp ni góor gi liggéey na ci yow lu tax nga nekk ni tey, maa ngi lay ñaan nga jóg taxaw ne ko jaaraama.